Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Bisu tey nag daal di nekk bisu nakar, ñu ñëw fii ci Ginnaaw Raay Sud. Ginnaaw bi ñu waxee rek dafa am benn doomu aadama bu nga xam ne ñàkk na bakkanam ci manifestation yi, mu doon wuyoo ci turu Ibrahima. Moom Ibrahima nag, bu ñu sukkandikoo ci yaayam, mu ngi wax ni rek atub 2000 la daal di juddu. Moom nag daal dinay ñàkk bakkanam, mu nekkoon ndongo daara, doon jàng alxuraan, waaye tamit doon liggéey. Liggéey bi nag taxu ko woon dëgër, waaye ci la doon jàppale ay waajuram. Ginnaaw loolee nag ñu wax ni dañ ko daal di faat niki manifestation yi nga xamante ni moom moo mujjee am. Ginnaaw loolu nag ñu sol suñu ay dàll, ginnaaw bokk ak nakar bi ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay mbokkam. Waaye ginnaaw loolu dinañ dékk suñu ay micro ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam, ñu wax ñu kan ñooy Ibrahima, waaye tamit ana banu ko faatee, autopsie bi lan la daal di wax ak fan lañ ko denc. Loolu lépp nag di ngeen ko mën a am léegi léegi, da ngeen ñuy daal di topp ñu dugg ci biir dékk ay mbokkam li nga xamante ni moom moo di micro bi, ñoom tamit ñu daal di ñuy wax kan mooy Ibrahima, waaye tamit ci yan anam la daal di ñàkkee bakkanam. Jërë ngeen jëf mbokk internetu Dakar Live, ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax a baax, tey nag ñu leen di wax ni rek nakar ak tiis la ñu àndal ñëw fii ci Ginnaaw Raay Sud. Ginnaaw nag ndaw bi nga xamante ni moo fi ñàkkoon bakkanam ci jamonoy manifestation yi nga xamante ni moom la ñu génn, mu tuddoon nag Ibrahima. Ñu toog ak waajuram bu jigéen, dañu koy jaale rek nuyu ko, bu ko defee moom tam mu wax mbir mi ak fi mu ko toll. Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Waa kay, asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq.
Yaay booy, sa doom ji nga ñàkk ci manifestation yi nga xamante ni moom la ñu génn, alors ñu bëggoon a xam kan mooy Ibrahima.
Ibrahima mooy sama taaw. Ibrahima mooy sama taaw. Mu ngi judd 2000, ren la am du 23 at. Waaw, Ibrahima mooy nga xam ne sama doom xamul lu dul foo ak ree. Dafa jàngi woon daara, bi Yàlla defee mu jàng daara ba pare alxuraan, mu ñëw ñibbi si nekk fii ak maamam. Bu mu nekkee ak maamam ba léegi sax Tabaski si nag mu ñëw daara ci bu nekk fa ak man. Waaw, bu mu ñëwee ba léegi tamit moo may dundal, moo ma jox sama añ, sama reer, sama lépp la may defal. Wax dëgg Yàlla, mosuma kaa xamee affaire bi ba keroog bi ñu ma woowee rek ñu ne ma boom nañ sa doom, loolu nag laa ko yëgee.
Alors Ibrahima da doon liggéey?
Waaw, Ibrahima moo doon liggéeyee port. Port la nekkoon, waaw.
Doon fa am salaire?
Doon fa am salaire am, waaw. Amul woon embauchement, waaye journalier la woon, waaw. Te saa yu demee amul journalier day ñëw fii ci koñ bi di def affaire maçonnerie. Waaw, loolu daan def.
Alors Ibrahima ban genre xale la woon ba tax mu bokkoon ci manifestation yi?
Ibrahima dafa bisu àjjuma dafa añ ba pare, dafa xëy sangu ba set dem jumaa. Bi mu julli jee jumaa ba ñëw, mu daal di toog, ñu teg ataaya naan. Bi ñu naanee ba pare, mu daal di jóg, mu ne day seeti ay xaritam. Mu ñëw fi seet ay xaritam ba pare. Léegi xale yi dañ koo xamee entraînement, xale yi dafa boo gis dafa jàpp, xale yi naan ko mbër. Mu demoon entraînement, bi muy dem entraînement nag ci la ko loolu dalee ci yoon bi.
Bi muy jógee entraînement la ko loolu dal ci yoon bi?
Waaw, bi muy dem.
Bi muy dem entraînement.
Bi muy eggul sax, bi mu doon entraînement, foofu la koy affaire bi dal ci yoon bi. Waaw, dafa dajeeg manifestant yi, waaw.
Su ma déggee kon moom demul woon ci manifestation, mais dafa demoon entraînement, da doon dem entraînement, ci yoon bi la ko loolu dalee.
Waaw, ci yoon bi, ndax ba mu ñëwee summi na jàllaabaam bu ruus, mu ngi noonu ci kaw armoire, boo ko dee seen da kaa summi rek sol sort, sol t-shirt am, dem entraînement, foo la ko dalee ci yoon bi.
Alors def nañ autopsie ba pare, lan lañ leen wax ni moom moo ko faat?
Ah, nee nañ de bal la, nee nañ daal bal la, waaye bal bi il faut ñu bàyyi ñu koy seet. Tey nag sama rakk yaa ñu dem hôpital, waa dellu nañ, am nañu dem. Waaw, démb nag lañ jot koor bi, koor bi yàgg na fa trop, démb lañ ko jot.
Alors bi ñu defee autopsie, ndax wax nañ leen ni bal ci takk der bi la jóge wala peut-être ñeneen ñu nga xamante ni bokkuñ ci takk der yi?
Bal bi kay waxaguñ ñu dara, waxaguñ ñu dara. Dañu ne daal dañu xaar rek ba léegi, ba lii paase, ñu topp bal bi. Jox nañu kayit yi yëpp, mu ngi fi sama rakk yi. Après ñu jël bal bi dem tribunal. Waaw, loolu la ñu wax.
D'accord, kon autopsie bi moom loolu la jot a génne que ni bal moo ko daal di faat.
Waaw, loolu daal nee na bal daal moo ko faat, waaw.
Ndax mën nañoo xam fan la ko dal?
Bal bi fii la ko dal, fii.
Ci droite bi.
Waaw, fii la ko dal. Xam ni la tëddee, dañ koo jaaxaanal loolu lañ ko daaneel, waaw, foofu la.
Dañ ko jaaxaanal, maanaam bal bi ba mu ko dalee dafa mbir mi metti na.
Metti na, tiis na, nakkar na. Ñu ñaan rek président bi, bu dee ñoom la, bu dee takk der yi ñoo def lii, ñu def seen liggéey. Bu dul takk der yi, ñu xool ba xool kan moo def jëf ju ñaaw ji, ndax tey ñun suñu koñ bi ñetti néew a ngi, ñetti déew ju fi am. Am na ñi nga xam ne tey lañ jot seen koor, ñu ngi noonu ñoom it ci kanam la.
Kon su ma déggee koñ bi maanaam ñetti néew ngeen fi am ci yoo xamante ni ci manifestation yi la ñàkkee seen bakkan.
Ñoom déedéet, ñenn ñi moom dañ doon kii da téyër la, dafa liggéey ba waaj da doon tëj fi muy tëjee fa lañ ko door bal, moom it fii lañ ko door bal, kookoo ngi fii. Ñoom ñëpp la xale yi boole ci groupe bi.
Keneen ki nag, troisième personne bi,
Keneen ki moom, kooku moom il faut nga wàcc pont kii bi, côté kii bi nii marché bi.
moom tamit bal bi noonu la ko rey ci bopp.
Moom it noonu, kooku moom dañ kaa dóor ba mu dee.
Kooku moom dañ kaa dóor ba mu dee. Mooy ñooñu di yore moto yi di jaay ambulant yi, cag-cag, kooku moom dañ kaa dóor ba mu sedd kuy, waaw.
Alors sa doom bi ñu defee autopsie ba ba noppi, ndax gis nga néewam?
Waaw, gis naa néew, indi nañ ñu ko fii, indi nañu suñu néew, daggate nañ yaram bi yëpp. Ni ma gisee moom démb sama doom moom naq am naa naqar. Jooyu ma woon ba démb laa jooy. Démb fu ma teg sama loxo rek day dem. Fu ma teg sama loxo rek day dem. Ba tey mënuma lekk, mu ne gisoo maa ngi joxe lekk di joxe naan. Waaye man damaa toog rek.
Foo teg sa loxo day dem mooy maanaam.
Waaw, yaram bi dafa nooy nepp. Amin, yaram bi day nooy nepp. Xaw ma lu mu demee nii. Xam naa moom organe yu baax yi moom gisatuma ko fa moom. Bopp daal laa gën a gis ci lu mu am ci yaram. Bopp daal rek laa gis. Metti na trop, metti na. War nañ ñoo jàppale nag. Ndax tey ginnaaw Yàlla amuñu lu dul suñu. Metti na trop, metti na. War nañ ñoo jàppale nag. Ndax tey ginnaaw Yàlla amuñu lu dul suñu njaboot. Dégg nga, tey ñi def lii tooñ nañ. Ndax ki nga xam ne demul ci manifestation, moom mu ngi ci yëfam, di dem ci yëfam bañ def ko nii. Metti na, metti na. Tey yow tey dañ naan boo amul taaw juraat, ana taaw fu ñuy juraatee taaw? Taaw dinañ ko juraat, doo ko juraat. Léegi kay day des rek fi mu ne yaa yore sa kurus di ko ñaanal. Nit ñi dinañ lekk di naan, waaye yow yaa ngi am sa naqar, ëmb sa naqar.
Mais yaay booy, ba nga tiimee sa doom bi ñu ko defee autopsie ba noppi ak opération yi nga xamante ni moom moo jot a am, moment boobu lan nga yëg?
Ii, li ma yëg kay rëy na moom, li ma yëg rëy na. Daa mel ni bis bi ma sukkee di mottu sama doom ji, ku toog 25 ans doo nga am doom. Xam nga ne kooku kon yëg nga lu naqari, yëg naa lu metti lool démb. Démb laa yëg lu metti.
Sëy nga 25 ans soog a am sa taaw muy Ibrahima.
Waaw, muy Ibrahima moom bu tey ma ñàkk ko. Waaw.
Nga tiim ko, laal yaram bi.
Foo laal sa loxo du.
Ci lan la njëkk a dem?
Sama xel kay dem na ci ne nii moom doy na waar. Doy na waar de.
Ngay fàttaliku jamono bi nga koy nàmpal.
Billaahi, ak mu nekk xale ma koy nàmpal. Tey ma doon xalaat tey mu takk jabar, amay doom, ma yore samay sët. Tey du ma gis jabar, du ma am sët. Ah, ay xaritam yu jigéen di ñëw fii démb, ku ne di daanu, xale yépp di daanu. Waaw, tey dëj bi du ñun ñoo koy def de, ñun tukulóor xamuñu dëj. Ñun dangay dee tey ñu suul la tey, saraxee la tey. Ñun loolu la ñu xam. Lii xale yu góoru Ginnaaw Raay ñoo ko def, xale yi nga xam ne ñoom la doon ànd, jeunes yi. Ñun suñu koñ bi xale yi duñu bandi, xale yi xamuñu bandi, xale yi duñu dem ci manif moo fi ne. Xale bu fi juddu Ginnaaw Raay dangaa gëm seen bopp. Seen jigéen ñi gëm nañ seen bopp, seen mag ñi gëm nañ seen bopp, ñoom xale yi ñu juddu gëm seen bopp, ñoom ñëpp a gëm seen bopp. Gis nga kii ni militant la fii ci mairie bi, mooy Maam Sané la tudd, dégg nga, ñoom ñëpp fii lañ ne xale yi gëm seen bopp, bëgg li ñu doon. Waaw, ñoom affaire politique yitteel ñoom, yoonu Sëriñ Tuubaa bi rek moo leen yitteel. Ñoo ngi si, gis nga leen foo leen gis démb nii la ñu fanaanoo fii. Tey ba ñu demee ñu ne suba nii la ñuy yendoo fi ba guddi. Waaw, ñu ngi ñaan nag léegi comme que lii yëpp am na ci, ne président xool rek di nañu xool seen digganteeg Yàlla, bu dee ñoom la ñu xam, bu dul ñoom it ñu xam, loolu rek a ci des. Waaw, ndax rey sa doom rey, ah, ñu rey suñu taaw yi, fu ñu amee tii taaw, ah, xale yi ne di jàng, ñii di def bac, ñii di def, xam nga dafa am 25 ans fi mu ne amatoo doom jug la mun a defal dara. Ah, ban doom ñu xam ne ñu topp si moom léegi yëpp ay xale lañu, ay xale rek a topp si moom, ay xale. Gis nga kii fi toogoon xale la, kii rakkam, xam nga ki topp si moom xale la. Kon nañu dimbale rek nga xale yi bëgg rek, ki jiite réew mi jéem ñoo dimbali si la xale yi bëgg mu def ko, ndax ñu dimbali ñu. Fii bañ fi toogee ba tey gisuñ fi kenn nag, du kenn kuñ fi gis ku ñëw ci seen tur.
Kon su ma déggee, moo xam ci pouvoir bi wala opposition bi, amul kenn ku fi teg tànkam ngir jaale leen ci li leen dal.
Waaw, xanaa tey moom gis nañ leen, tey moom ñëw nañ fi, ñoom ñëpp ñëw nañ fi.
Ibrahima Abou, maa ngi lay jaale Ibrahima, ginnaaw bi ma bàyyi la nga yëkkati say kàddu.
Waaw, maa leen di nuyu, di leen fay, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen jox tamit seen wàccuwaay, di leen wax tamit Ibou sama frère la, sama cousin la, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Waaw.
D'accord, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, Ibou doonoon na koo xam ne nit ku baax, ku yaatu, nangoo liggéey, nangoo daan doole, nit koo xam ne maam amul benn problème. Xam nga, man li ma gën a kii remarqué tamit, bi mu ñëwee fan yi passé, dafa amoon benn programme le 4 mu waroon bëre. Mu ne ma, man xam nga damay TikTok en même temps may liggéey daal. Mu ne Abu rek la may wax, Abu sama comédien bi. Jour bi may mujjee vocal, dama ko statut, mu ne ma: "Jàmm si yow frère, mais sama bés noo mënti def na nga teew."
Sama bés mooy ban bés?
Bésu làmba bi mu waroon bëre. Mais làmb bi avant bés boobu si la jot a ñàkk bakkanam. Si nii la si yamee, parce que jour dama génnoon, ma ñëw, ñu wax ma ni ñàkk na bakkanam. Jotuma ko woon gëm, mais bi ñu demee ba heure rob jot, man si laay soogee xam ni que ni waaw, Yàlla ji def na li gën quoi, waaw.
Waaw, moom dafa ma daan faral di wax ni góorgóorlul, góorgóorlu, parce que yoonu ndaw du gaaw. Boo nekkee si àdduna da ngay xam fi ngay teg sa tànk, xam ñi ngay àndal, parce que moom borom baax la. Moom xam nga sa nga ñàkk ba ñàkk sa geño tamit, xam nga sa geño mënul si yow lu dul di la conseiller. Te moom mi ngi daan def taxawaayu mag ak en tant que raxam, nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku tabe, nit ku gën. Te di la di ko ñaanal tamit fi mu tëdd noonu si bàmmeelam, Yàlla na suuf oyof si kawam, moog ñi mu jot a tëddal, moog ñi jot a des si manifestation. Mett na trop, mett na askan wi, mett na international, ñëpp la mett. Waaw, njiitu réew mi di leen wax ni tamit ñu bàyyi xel population bi, que ni population bi tamit buñ leen fi tegee, dañ leen fi teg pour que ni ñuy wax dëgg. Xam nga am nañ droit tamit ku si nekk tamit xool loo xam ni bëgguloo ko nga kaas ko. Mais xam nga, mais ñun ñëpp benn lañ bii, baxan bu ñam dund di nga ñam dee. Waaw, kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Waaw, ok.